Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, ñu leen koy faral di defee rek seen jotaay bu am solo bi lee ñu fas yéene waxtaan ci wàllum xam-xam, waaye itam wàllum ñaan, ci wàllum asraar. Tey nag mbokk yi, ñu ngi fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 5. Tey ñu fekk si fi tey Cheikh Serigne Mbaye. Moom la ñu fas yéene rek àndal seen jotaay bu am solo bi ci wàllu ñaan, waaye itam ci wàllu paj bi nga xam ni tabarkàlla adduna bi yëpp ñu ngi koy bàyyi xel. Serigne Cheikh Mbaye, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Mouhamadou Lamine, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ndokkel, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala ashrafil mursalin, sayyidil awwalina wal axirin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ndokkeel, di la ziara, di nuyu mboolem Sénégal, di nuyu mboolem kër diine yi nga xam ne ñu ngi ci réew mi, di ci jiital xalifa généraux yi. Ku ci nekk ñu ngi lay fekk fa nga toog, nuyu la, wàcc la sa wàccuwaay, ñaan la Yàlla tawfiix, ñaan la Yàlla fan gudd ànd ak wér. Liggéey bi ñu fas yéene liggéeyal Sénégal, liggéeyal ko diine ji, Yàlla defal leen ci ndam, defal leen ci tawfiix. Di nuyu kilifa aada yi, njiiti réew mi ak mboolem membre du gouvernement bi koy dimbale, Yàlla dimbale leen, jàppale leen fi ñu bëgg a jëmale réew mi ci li Yàlla bëgg, ci li Yàlla gërëm te diine bëgg ko, Yàlla dimbale leen ñu mën koo eggale. Di la nuyu, di nuyu site bi Info Réew Mi, di leen ziar baax, di leen ndokkeel ci seen liggéey, ndax liggéey bi am na solo. Di gërëm ñi nga xam ne yéen a ŋànk liggéey bi, di leen ñaanal Yàlla tawfiix. Di nuyu diaspora bi nga xam ne ay doomi réew mi lañ nekk ci biti àdduna bi, dara taxu leen a dem lu ut luñ dundee, ut luñ téye seen ngor ak seen diine, te loolu Yàllaa ko santaane. Ñu ngi nuyu ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, ak fu ñu ma nekk ci àdduna bi. Wa ma zalika ala bi aziz, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf Cheikh Serigne Mbaye ci nuyoo yu sell yu tedd yi lay tabarkàlla, ñu di ko santaat bu baax a baax, te itam yombal gi ñu yombal tam ñu seet ci kon ngir askan gi mën a daal di jariñu. Cheikh Serigne Mbaye, ñu dellu si waat ci li nga xam ni tey damay dugg ak yow ci bunt bi nga xam ni directement laa jëm, muy wàllu listixaar ak wàllum seet. Lan moo seen wute ñoom ñaar?
Waaw, alhamdulilah, jërëjëf Mouhamed Lamine. Njëkk loolu, xam na am na ñoo xam ne duñ ma xam. Arab day wax ne takallamtu araf, waxal ñu xam la. Présentation bi du ko jar, waaye bu ñu waxee incha Allah xëy na mën nañoo xam. Sénégal lañ dëkk, doomi réew mi lañ, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee, fi lañ jàngee. Génn nañ dem jànge, waaye fii lañ amee li ëpp luñ xam, ndax Sénégal lépp a ngi fi. Sénégal am nañ lu nekk ci kaw suuf, ci lépp loo xam ne dinañ jëriñ doomu aadama ci baatin ak ci zaahir, am na ci réew mi. Comme ni ma ko laajee, macha Allah, listixaar, baat bi mooy nga seetlu dara, maanaam nga tànnlu. Yonent bi saa sax moo ko jàngale, moom moo ne lépp loo xam ne da nga ci nar a dugg lu am njëriñ, na nga ko seet. Moo xam soxna sooy takk la, wala kër goo nar a dëkkee, wala gàtt boo nar a jënd, wala bahima boo nar a jënd di ko war wala waruwaay, na nga ko seet, istixaar ko, xool lépp lu cay ngaañ, Yàlla nga ñaan Yàlla mu dindi la ko, lépp la ci njëriñ ñaan Yàlla mu yokkal la ko. Loolu mooy listixaar. Gannaaw si gi nag, loolu Yonent bi jàngale mooy listixaar boobu. Gannaaw si gi, mag ñi nga xam ne Yàlla jox na leen xikma, jox leen xam-xam, jox leen wilaaya, ñooñu dañoo nekkal Yàlla ba Yàlla jagal leen xam-xamu laduni. Xam-xam lu bu ñu ko waxee mooy xam-xam boo xam ne Yàlla day jóge ci Yàlla ñëw ci jaam bi. Loolu nag tëdd na la du ko maye. Loolu lekk ak naan tëdd comme ni saara ni def ak yoonoon du ko maye. Jël yoonu Yàlla, jublu Yàlla mooy tax nga am ko. Adduna bi gannaaw loolu, ay wëllu Yàlla yoo xam ne dañoo nekkal Yàlla ba Yàlla teraangal leen, dañ leen a ñoom dañoo créer loo xam ne dañuy defee seet, loo xam ne seet yu dagan yoo xam ne lislaam dagal na ko. Yooyu noonu moom la fi mag ñi bàyyi. Gannaaw ram la, gannaaw elmu nujum, bëri na ay seet yoo xam ne ñun dañu ci seetee. Li saxaar bi wax naa la beneen côté la, waaye am na seet yoo xam ne ay mag ñoo ko fi bàyyi. Am na yoo xam ne nag baaxut, lu demee ni petaaw ak yeneen ak yeneen yi ci aju. Yooyu dafa làmboo xërëm, làmboo ay jinneeg yoo xam ne dafay niru ay tuur ak ay jalang. Yooyu dëgg la, am na lu ñu ci jàng, ndax jànguñ ko ndax pour defee jëfandikoo ko, déedéet, dañ ko jàng pour xam ko, képp kuñ ca lor ñu mën laa dimbali ci loolu. Ndax sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ilmu kulli shay'in afdalu min jahlihi, xam lu nekk rek moo gën réere ko. Moo taxoon ñu jàng ko, waaye jànguñ ko pour jëfandikoo ko. Waaye ñun seet yi ñuy seetee mooy seet yoo xam ne lislaam dagana la ko, sharia islam bëgg na ko. Lu mel ni ramlu dañ koy seetee, ndax xam-xam la boo xam ne xam-xam bu yàgg la, ñi jàng xam nañ ko. Mu jóge ko ci Jibril alayhi salaatu wasalaam, te kon xam ne Jibril du jóg ci yëfi caaxaan. Jibril fu mu wàcc rek Yàllaa ko yónni mu wàcc fa. Bi mu wàcc yonent Idrissa la wàcc, fekk Idrissa ca roon ca suufu géej ga, dégg nga. Te loolu sax secret bu mag nga ci boo xam ne wëllu Yàlla wala koo xam ne dafa jóg pour jublu Yàlla, heure bi nga xam ne moo heure ginnaaw fajar, boo demee ba ci géej gi, yaa ngi mën nga fa jëlee xikma, mën nga fa jëlee xam-xam, mën nga fa jëlee lu nekk. Idrissa dem ba ci buntu géej gi taxaw, Jibril ñëw wàcc ko mel ko doomu aadama, wax ak moom, jàngal ko am lu ramlu.
Ba mu pare ba mokkal ko, mu ne ko seetal ma Jibril fu mu nekk ci àdduna bi. Dégg nga, mu xool Jibril, mu ko xool naa ko ci asamaan nekk fa, xool naa ko ci kaw suuf nekk fa. Bu fekkee ne du ne di yow miy toog de, Jibril gisuma ko. Mu ne ko man Jibril la, xam-xam bi Yàllaa ma ko jax pour ma xamal la ko, pour nga xamal ko say xeet. Gannaaw si gi nag dem nañ ba nga xam ne xam-xam dugg na ci nit ñi, dugg nañ ci yàq, dugg na ci ba ñu bëri ci borom xam-xam yi dañ ko xaraamal wala dañ ko yàq, dañ ko tere. Waaye nag xam-xam ba ni mu nekkee woon ba léegi mu ngi nekk ba léegi. Jamono ji ñu waxee nii Yàlla dimbal nañu ñun ay jëlee nañ ko ci ay mag, ci ay loxo yu sell yoo xam ne jaamu ko ci Yàlla lañ, dañoo nekkal Yàlla, jox seen bopp Yàlla ba Yàlla nangul leen seen wilaya, Yàlla jox leen xam-xam, ci ñooñu lañ ko jëlee. Moo tax ñu fas yéene incha allah jublu ci jaamu Yàlla, jublu ci dimbali nit, dimbali askan bi. Képp ku ñu jublaa incha allah am nañ ay xeeti seet yoo xam ne mën nañ laa seetal ba nga xam ne da nga xam ne seetal nañ la te dinañ la gis incha allah. Te gannaaw seet am na lu ci topp, am na leneen leneen lu ci topp. Loolu képp ku jokkoo ñun dañ la wax li ci topp lan lay doon ba nga xam ne sa njëriñ dina mën a nekk. Seet bi nag nekkul na ki fi nekk rek la ñuy seetal, déedéet. Ki ñëw ci ñun bu toogee dañ ko seetal, ku du bokk ak ki nga xam ne daf ñuy oo téléphone. Su la nekkee bu la neex ci réew mi nga nekk man te amoo temps, amoo jot, boo ñu oowee danañ mën a toog seetal la. Fi nga toog mën nga faa toog, moo xam ci région bi la wala ci Dakar wala fu mu mën a nekk. Bu dee ci àddina bi tam, fa mu mën a nekk ci àddina bi, mën nañoo toog fi ñu toog seetal la, wax la xibaar yi ci yow, jëflante ak yow te fekk fa nga toog dafa jógee ko incha allah. Loolu mën naa nekk.
Jërëjëf Cheikh Serigne Mbaye ci leeral boobu ci wàllu listixaar ak seet. Dañu seetlu ci bunt boobu itam, Serigne Cheikh, foofu dafa nekk loo xam ni léeg-léeg nga listixaaral doomu aadama bi, génneel ko ay sarax, léeg-léeg nga seetal ko itam, génneel ko ay sarax. Sarax yooyu itam am na ñu bëri ñoo xam ne dañ ci xaw di daanu. Léeg-léeg amaana dinañ gis doomu aadama bi wala listixaar bi dana jaar yoon, waaye sarax bi ci boppam dafa mel ni du méngoog ak li nga xamante ni wax dëgg Yàlla moo méngoog doomu aadama bi.
Waaw, xam nga nit ñi ñëpp ñu ngi sarax daanaka, ñi ngi sarax, ñi sarax yi bëri nañ, waaye sarax dafa am tegtal. Tey matalan su ma la defee la seet ne la defal sarax nangam ak nangam, nga defee ko neneen mën naa bañ a jëriñu. Client dina ñëw ci yow ne la man de dama am solo nangam ak nangam, nga seetal ko ne ko sarax bi lii ak lii la. Parce que lii de nekkul xam-xam buñ moom, xam-xam bu ñu wan la, dañuy tëdd ñu wan ñu. Léegi boo ñu waxee sa soxla nañu lii laa soxla, ñu defal la seet bi, li sarax bi nga xam ne moom la seet bi wane moom lañ lay jox nga def ko. Tegtal yi ak ki nga ko war a jox ak li nga war a génne lan la. Bu mu yomb ci yow ba nga ne ak kii xamu dara, waaye bu mu diis tamit ba nga foog ne kii dafa bëgg xaalis. Su la neexee sarax bu ñu la ko digalee yow yaa ko defal sa bopp bu la neexee. Bu fekkee am nga kóolute boo jokkoo ak ñun mën nañ la ko defal, ndax am na ñoo xam ne ay élément lañ, fii lañ nekk ci dëkk bi. Bu dee sëriñ daara la wala noddukat la wala jàngalekatu Alxuraan, ku ma ci doon rek am na ñu mën a jokkoo ñoom pour sant leen sarax yi ñu def ko. Bu jëree ñun ñu jógee Dakar dem fu nekk ci àdduna bi pour dox si service pour defal la li nga xam ne moom lañ signé ak yow, dañ ko def incha allah. Waaye sarax li ci ëpp solo mooy li ñu la digal, tegtal bi ñu la wax da nga koy def, yëkkati ko ci bés bi ñu la ko waxee da nga koy def, heure bi ñu la ko waxee ak li ngay génnee sarax ak ki nga koy jox, parce que loolu mooy secret bi. Boo ko defee ni dul noonu tam mën ngaa ñàkk bañ a gis résultat. Léegi boo defee neneen gisoo résultat, nga ne sëñ bi day la ma waxoon ak li am du benn, nga sikk sëñ bi, fekk ne yaa sikk sa bopp. Benn waaye daf ko def, mu ngi Allemagne, mu am jokkoo man am soxla, bi ma ko waxee sarax yi mu wax soxnaam ne ko defal ma sarax ak nangam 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 ak nangam. Waa ji ni ma ko waxee noonu la ko waxee soxna si, waaye soxna si moo jaawale defee ko neneen. Mu toog une semaine, 2 semaines, affaire bi ba léegi kiiwut. Mu ooma laajal ma, ma ne ko sarax est-ce que génne nga ko ni ma la ko waxee? Mu ne ma ni ma ko waxee noonu laa ko waxee sama soxna. Ma ne ko naka la? Mu wax ko ni ma ko waxee noonu la ko waxee, ma xam ne kii fàttewu ko. Ma ne ko laajal soxna si ndax di génne ko na nga ko waxee. Mu laaj soxna si, mu ne ko ay li yoon de nangam ak nangam nii laa ko defee ak nii. Mu ne ma kon sama soxna moo ko yàq. Ma ne ko kooku kon fi mu ne fekkoon ne waa ji teewut mën naa wax ne xaw ma dara, fekk moom moo soxna moo yàq liggéeyam. Moom dafa mujj kon dafa may mujj yónnee la ma yónnee, man maa ko defal sama bopp. Kon nga xam ne moom la mu bëggoon mooy noflaay, nga gis ne soxnaam pour mu defal ko ko, fekk ndekk soxna ba mu jaar moo koy yàqal. Dégg nga, loolu la.
Cheikh Serigne Mbaye, léeg-léeg da nga koy gis faral tamit nga gis loo xamante itam tegtal lay nekk, ah léeg-léeg nga gis loo xam ni da nga koy wax jëmm yi nga xam ne seq nga ak moom, amaana muy soxna sax lu demee li ni mel. Léeg-léeg est-ce que du ay rawxaanam ci boppam ñoo koy perturbé loo, moom ñoo koy yàqal?
Waaw, loolu am la, surtout Sénégal gi nekk nii, surtout Dakar sax nga xam ne soxna si ñu baal ma Sénégal, soxna Sénégal yi, surtout jeunes yi, dëgg-dëgg am na nu ñuy comporté woo, rawaan yi dañuy nekk ak ñoom. Gis nga góor jeune xale bu ndaw 25 ans 30 ans, ni ngay gisee jigéen mu am melokaan bi nga soxla ko, ah te ci ñenn ñi la, mais am na ñoo xam ne jigéen mu leen yëngal, waaye am na ñoo xam ne fu ñu gis jigéen seen ta ñu tàqale ko seen sago. Rawaan yi noonu lañ mel, ay jinne noonu lañ mel. Moo tax jigéen da nga war comporté comportement boo xam ne comportement bu set lay doon, comportement bu baax lay doon. Rawaan baaxul ci doomu aadama wala rab boog du rawaan mais rab, parce que jinne Moom dafa yàgg ci kaw suuf. Jinne la Yàlla njëkk créé ci kaw suuf. Ñu doon yàq suuf, Yàlla jëlee leen fi, gën a indi doomu aadama. Jinne yooyu nag dafa am ci ñoom ay xaaj. Inna minal muslimuuna wa minal xaasituun, loolu la Alxuraan wax. Am na ci ñu baax ñu jaamu Yàlla comme ñun ñi. Am na ñoo xam ne dañoo bon, ay rawaan la, ay rab lañ, dañuy yàqal doomu aadama yi, dañuy yàqal jigéen ñi, dañuy yàqal góor ñi. Léegi jigéen bi gën a soxla mooy jigéen bi gën a sàggan, di sol lu bon, di sàggane Yàlla, du muur bay boppam, du muur cëram. Ñooñu la ñuy njëkk, ñooñu lañuy gën a soxla dugg ci ñoom. Buñ duggee ci yow soppeeku lañ soppeeku, jël sa melokaan, mën nañu dem ba fas sa biir doo am doom. Mën nañ la téye ba téye lay ba nga xam ne dootoo am jëkkër. Mën nañ la téye ba dootoo am te wërsëg. Su ko defee ngay ji nit ñi sama wujju yaay mooma liggéey, sama nangam nangam, sama xaritu yaay ba sama nangam. Su ko defee ngay foog ne mbiri doomu aadama la, fekk du mbiri nit, fekk mbir jinne moo dugg ci yow. Fekk ni mu duggee ci yow mooy yow yaa wane noo xam ne loolu moo leen neex ñoom, parce que ñoom dafa am lu leen di attiré. Léegi yow boo koy def yow, ñoom dañuy dugg ci yow. Boo xoolee masalan yonte Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Yàlla yónnee, mu gis ci Jibril ci xaaru Hiraa ba, xamul lan la, dafa ñëw wax ko Seydina Xadija. Xadija ne ko naa xool li la ñëw lan la. Mu ne bu ñëwee wax ma lan la. Bi mu ñëwee yonent bi tiit na ko sàng ba mu sàng ko, mu ne ko ñëw na, mu ne ko waa ñëw na. Seydina Xadija dafa dindi musóoram, bi mu dindi musóoram mu dem. Mu ne ko anam, mu ne ko dem na, mu ne ko kon du jinne, malaaka la. Ndax jinne du gis, jinne dafay bëgg gis karawu jigéen. Bu dee malaaka nag, malaaka du ko gis. Comme dem na malaaka la, waaye fekkoon ne mu ngi fi toog ma xam ne jinne la. Nga gis na kon tey néew na kër gooy dund dugg jigéen ñëpp muuru, surtout heure añ, heure takkusaan, jigéen ñi dañuy sànce ba compte ba mu rafet, waaye seen bopp dañ koy sàgganee. Te malaaka du gis bopp jigéen. Kon malaaka yi dañ fa sori, mooy malaaka rahma, mooy malaaka yërmande. Léegi kay des ci gis bopp jigéen mooy jinne ji nga xam ne moom jinne ju saay-saay la. C'est que bu duggee ci yow mën na yàq askan, mën na yàq famille, mën na yàq lu bëri bëri ci yow.
Jërëjëf Cheikh Serigne Mbaye. Mbokk yi, waxoon naa leen ci diggante listixaar ak seet mu am ci jagle lool. Bu ñu mën naa ne ndar keppoon na li nga xam ne moo di jotaay bi, waaye balaa boobu mu mel ni li nga xam ne rek di leen ko fàttali rek moo ñu dalal fii nga xam ne tey ci diwaanu Parcelles Assainies unité 5. Numéro téléphone yi ngeen mën a jokkoo ak moom 77 la 619 33 38 wala ci 78 381 34 34. Loolu mooy numéro yi nga xam ni képp ku bëgg a jokkoo ak moom soo ko woowee rek daa ngeen mën a jokkoo. Cheikh Serigne Mbaye, ñu daal di ñëw nag daw ci li nga xam ne moo di ndoxum siti ak hémorroïde lay boole, muy ñaar yi nga xamante ni léeg-léeg nga gis koo xam ne day traité li nga xam ne moo di ndoxum siti, fekk doomu aadama itam moo ngi lalaale nga xamante ni hémorroïde. Jafe-jafe boobu ci diggante muy hémorroïde muy ndoxum siti, boo laalee kenn ki, kenn ki foog mu toog di xaar. Lan nga wax ci ki nga xam ne dafa amee ndoxum siti waaye tamit hémorroïde tamit dal ko?
Loolu daal duñu sori parce que wax nañ ci lu bëree bëri ci émission yu bëree bëri. Siti ñim dal bëri na, hémorroïde ñim dal bëri nañ. Hémorroïde li muy joxe war bëri na, feebar yi muy maam li muy joxe ci doomu aadama, li muy yàqal nit bëri na. Mën na laa tee yow jigéen gi ba doo am doom, mën naa tee góor ba du am ba mënta am doom. Yàq mën na yomb ba nga xam ne sax mën na ko jëlee sax tële, nga xam ne dafay dem ba day tële, dutu amati kattan nga amoon. Loolu yëpp feebar hémorroïde da koy waral. Bëri na kuy tële ñëw ci yow, ñëw ci man ne ma damaa am problème ngóor nangam ak nangam, fekk hémorroïde moo ko téye. Il faut nga faj ko hémorroïde ba pare soog a jublu ci li nga xam ne mooy feebar sexuel bi.
Xanaa sëñ Cheikh Serigne Mbaye, xanaa kon looloo tax ñu bari pour résultat mën a feeñ, kon dafa mel ni dañuy daanu ci côté boobu.
Ñu bëri dañuy daanu parce que feebar yaa ngi koy traité fekk xamoo lan nga xam ne mooy feebar bi. Feebar bala nga koo traité il faut nga xam ko. Nit ki ñëw ci yow il faut nga seet ko bu baax a baax, parce que médecin bu qualifié laa wax. Benn malade ñëw ci moom mu commencé ko piqûre wala mu commencé ko jox ay ber na ko naanal. Il faut mu def consultation. Consultation boobu nag sëriñ médecin yi di def ci hôpitaux yi, sëriñ bi man sëriñ laa wax bi xam sëriñ lan la, il faut mu càmbar doomu aadama yi, xool ko zaahiram ak baatinam, xool el mu nu xel, xool nu biddiwam, xool rawaanam, xool ban anaasir la bokk. Su ko def mën a dem ba xam ne lii kii lii moo ko dal. Parce que mën ngaa traité loo xam ne fekk du loolu. Mën nga ne def traité faiblesse sexuelle, di nga jox ay sunguf wala ay ren ak ay tegtal, di ko jox ay saafara, fekk am na lu war na jiitu loolu. Ndax ndab bu tilimee nga def ko ci ron robinet muy sotti ndox, ndox mu sotti ko day tilim. Mais il fallait que nga raxas ndox mi ba mu set, nga soog di sotti ndox mu mën a set. Ndax robinet bi moom ndox mu set lay génnee. Kon waa ji ki ngay faj il faut nga xool li nga koy jox lan la. Te mën ngaa ne di traité siti fekk hémorroïde la, mën ngaa traité hémorroïde fekk siti la. Te lu ñaar yi dañoo xaw a jaxasoo ba nga xam ne mënoo leen a tàqale. Ndax boo génnee bii rek bee nga remplacé kanamam, boo génnee bee nag bee mën na ñëw taxaw. Mais nag hémorroïde moo ëpp li muy manifesté ci doomu aadama. Mën na nekk bu nëbb bi ak bu la bi nga xam ne dafa kii dafa feeñ. Léegi ñaar yooyu yëpp bu ci xew rek, bu ci ne mën nañ koo traité, mën nañ koo faj incha allah ci kàttanu Yàlla.
Am nañ ci tegtal, am nañ ci ay sirru yu wér yoo xam ne ci ay mag lañ ko jëlee, ci ay kilifa, te dañ ko essayé suñu bopp, essayé ko ci ñi gën a jege ba pare ba lañ ko génnee ci biti.
Am na solo.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Cheikh Serigne Mbaye, yaakaar naa leer na ni ma ko waxee itam, waxam dootu ci bëri, muy wàllum siti ak hémorroïde itam ni ma ko waxee rek, moom li mu ci détail bëri na tabarkalla, waaye tamit ñu ciy gis ndam lool ak résultat bi nga xam ne mu ngi koy jëflante ak jaamu Yàlla yi. Ñu daal di ñëw ci asma. Asma nekk na loo xamante ni itam képp ku mu dal, lii di pënd wala tam saxaar wala sax bu xiinee nga am daal di jafe-jafe, moom noonu loo xam ne dafa bëri ci àdduna bi, ci askan bi lay wax. Nan nga def ak ñi nga xam ne dañu amee asma jamono ji itam di la dégg te am jafe-jafe?
Asma daal feebar bu doy waar la boo xam ne daanaka dañ koy dono, maanaam feebaru ndono la boo xam ne mën naa dal sax xale bi am 5 ans wala sax 2 ans. Ni muy dalee mag noonu lay dalee xale. Muy feebar bu doy waar boo xam ne dafay manifester ci jamono sedd ak poussière, nga xam ne ci lay gën a feeñ. Nit ki kim dal, bu jamono sedd ñëwee da koy sonal trop, wala bu nekkee ci benn tàngaay jamono, maanaam foo xam ne dafa tàng wala fu poussière wala mu allergie ay yenn parfum yeeg yooyu noonu wala yenn gaz yi, da koy sonal bu baax a baax a baax. Ba tax na kooku kim dal am na lu ñu koy war a mën a tere mu bàyyi ko. Bu jokkoo ñun fiñ buñ ko xoolee xam ban degré la toll, dañ ko am lu ñu koy aaye pour mu bàyyi ko. Suñ ko aayee, su ko bàyyee, ñu jox ko li ñu koy jox mu traité ko. Yaakaar naa daal du pas 7 jours incha allah. Dafa am sunguf yoo xam ne dafa am heure bu mu koy jël nag, secret bi mooy heure ba. Su ko jëlee ci ñaari heures yi ci journée bi, ci heure suba gi ak heure ngoon gi, ci ñaari heure la boo xam ne bu ko jëlee da koy wucc ba da koy gisal boppam. Day wuccu asma bi, da koy gisal boppam. Ni ñuy traité mag bi noonu la ñuy traité xale bi, nga xam ne lépp day génn. Mais nag day fekk jamono ji nga koy traité, li ñu la bàyyi wax na la bàyyi ko, da nga koy bàyyi. Soo ko bàyyi incha allah di nga gis résultat ci li nga xam ne moom lañ lay jox pour nga faju ci kàttanu Yàlla.
Cheikh Serigne Mbaye, mu mel ni sunu laaj bu mujj muy wàllu néew kattan. Néew kattan buñ ko waxee itam mu nekk anam yoo xam ne anam yu baree bari, kii dafa gaaw a àgg, kii daawul yëg, daana yëg waaye yëgatul. Ñooñu tey boo leen dégg te nga xamante ne kër yu bëri ngi yëngu ci, xam naa ne waxtu bi dab nañu, loo leen di wax?
Waaw, néew kattan de moom xabla kulli shay mooy ins bi la yenn ci Yàlla musal, yenn ñu ci Yàlla musal. Feebar la boo xam ne Yàlla moo koy tegaate. Li koy waral dina bëri, li koy faral di waral bëri na. Néew kattan maanaam nit ki mën na di foye nguuram, maanaam xaw ma ni ko tubaab bi waxee, mën na koo dal ci loolu. Même tam foye maanaam sëy bu bëri dana koy faral di waral. En même temps tamit liggéey mën na ko waral, maanaam nit ki mën nañ ko def liggéey, rawantam mën na ko def. Moom faiblesse sexuelle boobu nga xam ne nit ki day dem ba ngóoraam nga xam ne moom lay moom mooy ngóoraam du dëgër genn dëgër gi, wala li mënoon du ko mën. Loolu nag bu fekkee dal na waa ji, jigéen tamit mën na koo dal. Li koy dal mooy lan? Du question sexuelle bi, waaye day dem ba du yëg bànneex. Jigéen moom li koy waral loolu mooy rawan kese la. Rawan rek mooy waral loolu, mooy dem ba nga xam ne moo lay takkaleeg sa bànneexu sëy ba doo am bànneexu sëy. Te boo doon sëy 10 yoon ci guddi gi tam doo yëg dara. Góor gi tamit mën naa am jamono joo xam ne dana am kàttanam bu mu yëg, waaye dana am kan jamono yoo xam ne du yëg kàttan. Bokkut ak nag xala. Xala moom lu ñuy takk nit la ba nga xam ne dañuy jël fa sexe bi yëpp dindi ko, maanaam xuwa bi yëpp day dem. Loolu sax du am néew, waaye dara du fa nekk. Xam nga dafa am loo xam ne amu dara, am lu néew, am loo xam ne tey bu ngay sëy ak jigéen bi mën ngaa sëy ak moom te du am doom. Loolu feebaru biir la, maanaam mën nañu boo xam ne dañ ko war a liggéey, dañ ko war a traité mu am doom. Loolu yëpp nag alhamdulilahi rabbil alamin am nañ ci tegtal, am nañ ci ay garab yoo xam ne dañ koy traité, dañ koy faj. Képp ku jokkoo ak ñun dañ la dañ ba bañ xam li nga xam ne moo la téye. Bu fekkee rawaan la, dañ ko dindi ci yow. Bu dee liggéey la, dañ ko dindi ci yow. Bu fekkee ne lu ñu war a traité la, dañ la jox garab yoo xam ne moom la moom ngay def traitement bi ba di nga gis ne yow mii macha allah góor nga. Am na jigéen boo xam ne dafa ma woo fan yee passé na ma sama jëkkër daal léeg-léeg lii, ma ne ko waa ñëw fa. Xam nga jëkkër yi nag, jigéen ñi nag ñoom ñu baax lañ. Suñu gisee ne seen ñoom am na lu ñu yëg seen jëkkër te yëgatuñ ko, ñoom ñooy jóg seen sol seen dàll dem dox dox secret. Ndax am na yoo xam ne kilifa mënu ko, ñoom ñoo koy jël indi ko seen jëkkër ne ko lii ak lii ak lii la. Ba ma ko joxee ba garab gi daal une semaine la toog mu ne ma sëñ bi est-ce que du ma arrêté affaire bi, moom soxna si. Nga xam ne kon secret ba léegi mu ngi am. Am na ñoo xam ne gëmuñ ko nag. Ki ko gëmul moom na ko gëmul rek, gëmul ko rek, waaye teewul xam-xam am na. Am na ñoo xam ne gëmuñ ne Yàlla am na, teewul Yàlla mu ngi existé. Am na ñoo xam ne gëmuñ yonent sallallahu alayhi wasallam am na, Yàllaa ko yónni, te teewul yonent bi mooy moom la Yàlla yónni muy mu jëlteelu yonent. Am na ñoo xam ne gëmuñ ne Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe, te Yàlla mooy maye, Yàlla mooy xañe. Kon Yàlla mu ngi maye secret. Secret yooyu nag mu ngi fi Sénégal gi, lépp ngi fi, mag ñi liggéey lu nekk ba fi. Képp ku baax jublu lu baax, Dégg nga, topp yoonu Yàlla ak Yàlla mën na laa dimbale nga egg ci loolu. Te ñun alhamdulilah duñ ay mag, waaye ay gone, ay ndaw lañ yoo xam ne jonuñ suñu lépp Yàlla. Bañ juddoo amul leen lu ñu def lu jàng ak jàngale, toll topp yoonu Yàlla, nangul ay mag, nangul ay kilifa yu Yàlla may ñu toog toog seen ginnaaw, topp seen ginnaaw ba alhamdulilah ñu ngi sant Yàlla ci ànd bi ñu ànd ak ñoom.
Alhamdulilah. Cheikh Serigne Mbaye, waxtu bi dab nanu, yaakaar naa ne askan wi itam mboolem téléspectateur bu internet info réew mi doy lañu. Looy tàggatu askan wi?
Sant Yàlla rek, gërëm leen bu baax yéen waa site bi, gërëm mboolem ñu leen ñu seetaan ak ci warngal àdduna képp, di leen gërëm, di leen sant, di gërëm ñi seetaan ñëpp, di leen di wax daal ñun ay ndaw lañ yoo xam ne dara taxul noo jug lu du dimbalee askan wi ci lépp loo xam ne nii lu waaye soxla la, ndax soxla yi bëri nañ, itte yi bëri nañ. Benn waaye nee na ma médecin sëriñ si dañoo gën a bëri te nit ñi gën a feebar. Ma ne ko waaye Yàlla moo bind àdduna noonu, fi mu ne xaalis léegi la gën a bëri, milliard léegi gën a bëri, soxla yi gën a bëri. Noonu la Yàlla bind àdduna. Àdduna buy dox rek mbir day gën a bëri, day gën a am. Waaye ñu ngi sant Yàlla daal di wax ne képp koo xam ne daal fexe nga góorgóorlu bañ jokkoo, dégg nga, ak loo sori sori jokkoo la ñu rek, incha Allah Yàlla mën na indi tawféex, Yàlla mën na indi buntu. Gërëm ñi ñu seetaan ñëpp, gërëm waa Sénégal, gërëm waa bitim réew, gërëm la yéen ñi Cheikh Mouhamadul Amine, sant la, gërëm la, sant sa waa équipe yëpp, gërëm leen ñoom ñëpp, di leen ñaanee la tawféex. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, Cheikh Serigne Mbaye la di ñaan Allahu buur bi subhanahu wa taala doolee guddal fanam lool, doole ko defal tawfiix ak taysiir, defal ko najaax, defal ko sax daree ni ci barke yonent bi, mu yàgg lool di taxaw askan wi, yàgg lool ci kanamu njaboot gi tabarkàlla itam di doomu daara, dégg ngeen ko itam cosaanoo ci réew mi, waaye tamit lépp rek mu gersu ko ci biir réew mi ak biti réew. Ñu ngi ko di ko santaat bu baax a baax itam, sunu borom kàttanal ko ci wàllu li nga xam ne moo di ñaan asrar, waaye itam ci wàllum pàcc. Di leen fàttali moom ñu daloon tey fii itam ci gox gu sell gi lee fii ci diwaanu Parcelles Assainies unité 5. Numéro téléphone yi jaratul ñu koy lim sax, daanaka moo ngi noonu ci bar bi affiché noonu. Yéen ñu ko yitteew, bu leen ko woowee daa ngeen ko mën a jot. Di nuyuwaat mboolem équipe technique bi nga xam ne moom la ñu àndal bu info réew mi point com, caméra réalisation ñu ko nuyuwaat bu baax a baax di soxna Mame Diarra Gueye, présentation bi Mouhamadou Lamine Muntaxa, ambassadeur askan, waaye tamit di nuyuwaat bu baax a baax tamit ci wàllu réalisation bi tamit Serigne Babacar Ndiaye Soda. Yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm, Yàlla na Yàlla saa borom bi doon ñu defal jàmm. Di la asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.